Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, dalee ak jàmm ci seen récap du jour. Ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Mbiri politique lañ koy tàmbalee tey, wax rek ci sortie bi nga xamante ni moom le président Ousmane Sonko daal di def, daal di jàkkaarloog jigéenu Pastef yi. Lam ca xamle rek moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, moom jéggal na ko ci xol bu sedd guy. Ci yenn contexte la ko waxee nag, dinañ ko faram fàccee ci xibaar yi. Abdou Latif Coulibaly nekk ministre secrétaire général du gouvernement, yéen yàbbi itam ci wàllug affaire bi nga xam ne moo opposé Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Lamu ca xamle rek mooy di ñàkk fayda weesuwul def say tooxi du nan naan dañu ma piégé. Ba tey nag ci wàllug Ousmane Sonko moomule ak levée immunité parlementaire am, mu mel ni rek tey ca pencal ndaw réew ma def nañ fa rek ab daje ngir mën a taxawal ab commission boo xamante ne ni dafay enquêter ci li nga xamante ne moom la ñu jiiñ président Ousmane Sonko. Activiste bi li di Abdou Karim Gueye lañu wax ne rek dañu ko tegandiwaat loxo tey ci suba fële ca bopp. Lañu ko tegee loxo nag moom mooy non port de masque, maanaam solut masque. Et puis feetu Saint-Valentin, ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck moo def ay témoignages yu rafet ci ki nga xamante ne moom moo di soxnaam di Soxna Aïdara, daal di nag defaale ay révélation yu am solo ci seen vie de couple. Loolu yëpp nag ci xibaar yi dinañ ko faram-fàcce mbokk yi. Pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukke gi, daal di koy nag tàmbale ak wàllu politique fii ci réewum Sénégal. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko amal na ab ndaje ak jigéenu Pastef yi, daal di fay nag amal discours bu am solo ginnaaw bi nga xamante ne nii tuumal nañ ko ci affaire de viol, te ki ko tuumal di Adji Sarr, nekk ab masseuse ci benn salon de beauté. Moom nag la mu wax ci wàllu woowu rek mooy ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr mi ñu manipuler, maanaam utiliser rek daal di koy def loo la mu def. Moom ci wàllu boppam Ousmane Sonko mu ngi koy jéggal ci xol bu sedd guy, maanaam rek toppewu ko dara, ndax dañoo fekk ab xale boo xamante ne nii dafa sensible, ñu daal di koy utiliser ngir rek ku bu toll noonu. Ginnaaw loolu nag mu lancé message jigéen ñi, daal di wax rek ne bu ñu def mbir mi affaire jigéen wala sax ñu ci xas jigéen, donte rek am na ci ay jigéen yoo xamante ne dox nañ ci tànk yu rafet, lépp rek ci wàllu ñaan. Ba tey rek ci affaire Sonko Adji Sarr, ki nga xamante ne moom moo di Abdou Latif Coulibaly, nekk ministre secrétaire général du gouvernement, prononcé wu na ci affaire boobule ginnaaw bi nga xam ne invité nañu ko ci plateau Sen TV ci émission Toute la vérité. La mu xam le rek moom moo di ñàkk fayda weesuwul def say tooxi duna naan dañu ma piégé. Kàddu yooyu nag mu yëkkati ko daal di koy jëmale ci ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko. Abdou Latif Coulibaly nag nekk premier membre mouvance présidentielle bu njëkk yi yàbbi ci affaire bile. Ba tey nag lépp lu ñeel wàllu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, mu mel ni rek tey ci altine bi fële ci Assemblée nationale def nañu ab ndaje boo xamante ne ni commission des lois bi nga xam ne Maître Djibril War nekk député moom moo ko jiite, ngir mën a taxawal ab commission boo xamante ne day chargé wu rek ci enquêter ci fait yi nga xamante ne ni moom la ñu jiiñ député Ousmane Sonko. Loole nag lu muy wundu rek moom moo di tànn ay nit ñu bokk ci lu ñu dippee ab tribunal parlementaire ngir mën a rek def enquête boobule ci député Pastef boobule, ngir mu mën jàkkaarloog ñoom, daal di nag wax li nga xamante ne moom moo di version des faits. Ci loolu nag la ñuy sukkandiku ngir mën a xool rek ndax dañuy yëkkati malaanu kiiraay bi nga xamante ne ni moom la député Ousmane Sonko daal di am. Parti démocratique sénégalais nag daal di yàbbi ci wàllu woowu, daal di wax rek ne ñoom d'accord ñu benn yoon ñu yëkkati malaanu kiiraay yi nga xamante ne moom moo di député Sonko. Ci benn nag communiqué bi nga xamante ne Maître Abdoulaye Wade moom la def, ca lañu ko xamlewee. Ñoom nag wala boog Maître Abdoulaye Wade la mu jàpp rek moom moo di kili di Sonko dafa manqué de prudence, te tamit nag dañu ko piégé. Loolu lépp nag li ko waral rek.
Moom moo di ñàkkum expérience bi mu am moo tax rek ay adversaire politique am daal di rek exploité loolu ngir mën koo jàpp ci ab poñ. Moo taxit nag moom Maître Abdoulaye Wade la mu xamlewaat rek moom moo di rafetluwul benn yoon jëfin bi nga xamante ne moom la ñu def ngir rek éliminer benn adversaire politique. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi wàllug people. Mu mel ni rek ni ki démb la ñu célébré li nga xamante ne moom moo di Saint-Valentin. Mu nekk nag ab fête boo xamante ne ñiy bëggante lañu ko jagleel. Ba tax na rek ki nga xam ne moom moo di Wally Seck daal di rek ci plateau Sen TV daal di rek def ay témoignages yu am solo ci soxnaam bi di Soxna Aïdara. Daal di wax rek ne ba mu koy xam moom yoru woon lu suukar kafe, ndax it nag Soxna Aïdara moo ko njëkkatee million, njëkk ka dawal oto, waaye nag nekk ni jigéen boo xamante ne nii daanaka rek ku baax la. Wally Seck nag nekk le prince des Faramareen di fàttaliku rek bi mu doon ut Soxna Aïdara, mu ne rek la mu ko waxoon bokk na ci li ko gën a motiver sax nag tey mu jël ko soxna, te mooy rek def ko ni amul benn chance, ndax it nag bañ ko saytoo ba ci biir ay ponkal rek la fekkaloo nag ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïdara. Waaye nag sur un ton ironique, maanaam ci ay kaf rek la Wally Seck daal di waxaale ne ki nga xam ne moom moo di Soxna Aïdara mënu ko woon a rëcc. Abdou Karim Gueye nekk activiste, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, la ñu wax ne rek ñu ngi ko tegandi loxo niki tey ci altine bi, ginnaaw bi nga xamante ne nii doon na dem seeti yaayam fële ca bopp. Ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi di Sen News daal di xamle la ñu ko tegandee loxo rek moom moo di non port de masque. Ba tey nag ci wàllu politique, ñu ñëw ak yéen ci xalaat yi nga xam ne moom la Ahmed Khalifa Niass daal di joxe ginnaaw bi nga xam ne nit ñaa ngi laam-laame ndax dañu yëkkati malaanu kiiraay ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Ahmed Khalifa Niass nag la cay xalaatam moom moo di président Macky Sall warta déglu benn yoon ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Niass nekk njiital Assemblée nationale. Lu ko moyul rek ci tëj Sonko lañ jëm, te loolu nag mën na taal réew mi. Kàddu yi nag mu ngi ko yëkkati ci RFM, rajo Futurs Médias, ginnaaw bi nga xamante ne nii laaj nañ ko ci wàllu woowu. Ba tey nag ci affaire Abdou Karim Gueye, bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne nii ki yor wàllu communication moom moo ñu ko baaxee, te mooy rek ne kii lee di Karim Xrum Xax mujjee nañu ko bàyyi ngir rek mu doxi ay soxlaam. Ba tey ci affaire Sonko Adji Sarr, mu mel ni rek deuxième masseuse bi nga xamante ne nii moo bokkaloon di maase Ousmane Sonko ak Adji Sarr génn na def ay révélation. Moom nag la mu xamle rek moom moo di déjà jour bi nga xamante ne moom la lépp xewee, ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr àndut ak woon benn yoon ak sagom. Ku fit bi toogul guddi googu nag, ki nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na pour maase wu ci salon de beauté boobule, moom moo fa nekkoon ak Adji Sarr. À un moment donné nag Adji daal di koy ñaan rek mu may leen ñoom ñaar quelques minutes rek, ci daal di génn rek dem toog ca biti. Waaye nag la muy xamle rek moom moo di déggul benn yoon sax ay yuuxu wala dara luy firndeel ne foofu am na loo xamante ne nii def nañ ko fa ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr. Xale bu jigéen boobu nag bokk na ci révélation yi nga xamante ne nii moom la def. Ginnaaw loolu lépp nag, ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr daf ko proposé woon somme bu tolloog 100 000 francs, maanaam 20 000, ngir rek mu génn dëkk bi daal di daw. Loolu nag nekk loo xamante ne ni lu suspect la selon ki nga xamante ne moom moo di deuxième masseuse boobule. Ci noonu rek la xam ne ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr am na rek lu muy nas. Ba tey nag ci kàddu deuxième masseuse boobule, la mu jàpp rek moom moo di Adji Sarr la mu taxal ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko yéen a wut maanaa, ndax ginnaaw bi nga xamante ne ni maase na ko ba mu fay ko 10 000 yi nga xamante ne ni moom moo di pay bi, moom moo dem daal di koy jox borom këru patronam, maanaam moom moo dem nag yóbbu xaalis ba daal di versé. Donc koo xamante ne ni yegg nañ ci kawam, yaakaar nañu rek du am sang-froid boobu noonu. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaare nag daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.